Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Du.
Samba, nuyu naa la.
Du, maa lay fay bu baax a baax.
Mais Samba, sañ nga de.
Waaw, mais tey nii la rek def la classe bi, xam nga ay français lañu, yaa ma gën a xam, ay français lañu quoi.
Mais Samba.
Waaw, mais du.
Polémique bi bari na fan yi ci Ada Fass. Ada Fass dafa dem Vogue, indi fa polémique, te jour boobu yee ñaara ànd. Ada, gars yi, est-ce que mën nañ xam Ada problème bi naka la demee keroog?
Ah, problème bi boobu ba léegi maa ngi dégg gars yi nekk si internet bi di wax mel ni ñu fekkee te fekkee wu. Jour boobu ñoo ànd ba ñu àndee wàcc dugg si biir soirée bi. Après ñu duggee, muy dem VIP ba, gars yi ne ko mënoo dugal ñaar, yow kase. Après su la duggee moom rek dem taxaw ne xaar ma yéeg. Avant ñoo dugg dane xaar ma yéeg, dem yéeg gis Waly, bëggee ko, parce que moom ndeysaan dafa bëgg Waly Seck. Moom Ada boo ne ko yow comme mooy sa waykat, danaa la Waly Seck mooy sama waykat. Yaa ngi dégg? Après ñu dugg, ba ñu duggee tak Ada dem di yéeg, sécurité bi taxaw, lu mu tudd xaw ma turam sax, maam jogo maay xaw ma, mu taxaw, ñoom ñaar ñuy discuter. Ada ne ko non, xaar dama yéeg. Mu ne ko noo doo yéeg. Boo seetloo Ada ba tey dóoru ko, moo jékki-jékki rek dóor Ada mbëkk. Ada si la ko poñe nag. Ada bu ko poñe nag, Ada si la gisee Waly, deful dara parce que dafa respecté Waly, jox ko cër bu mu moom. Waaw, erreur bi loolu la woon kase kase, mais du dara. Mais gars yi boobu léegi ñu ngi nekk si line bi di wax jàppal Ada, bàyyil Ada, lii lii. Ada dafa demoon pour bégal xolam rek moo ko fa yóbbu woon. Loolu rek a ko fa yóbbu woon. Moom dafa bëgg Waly, pour ngeen xam ko waa Sénégal, Ada moom daa bëgg Waly Seck. Boo xoolee Waly Seck bu mu dalee way son ak mbër yi, boo xoolee son bi mu ko way, musu ko way kenn, musu ko way benn mbër. Da ko wayal son bu neex, jël temps am wayal Ada Fass. Ada Fass taxaw baaxu lu neex. Kon Waly xaritam la, Waly papaam la. Erreur nag day am, erreur nag day am. Ñu ngi jégalu nag waa Sénégal, jégalu waa diaspora bi yëpp. Ada li mu def nii erreur rek la, mais lii dootul amaat. Mais jarul ay wax yi ñaaw si internet. Boobu ba léegi maa ngi dégg wax yi ñaaw yi. Ada sunu Ada la. Ada man dama ko bëgg, sama xarit la, parce que làmb lañ sekkoon, mais sekkatuñu làmb. Léegi dafa mel ni man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, parce que xam naa li ma yëg si moom, moom tamit xam na li ma yëg si man. Waaw, Yàllaa ñu boole quoi. Mais gars yi nañ bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy wax si dëkk bi nii, affaire yooyu si Ada, nañ bàyyi wax yooyu. Erreur la, juum na, juum na. Erreur mënul ñàkk si doomu aadama. Waaw, booba léegi gars yi ñu ne si internet bi di wax rek, mais dafa juum quoi, moom dafa juum. Nangu ne juum na. Man sax dama naan juumul sax, dama naan juumul, parce que bu nekkoon daa dóor sax ñu daa juum, mais ba tey dóorul. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg? Moom booba tey moom xeex bi yëpp ba tey dóorul waaji, parce que ngir nax lan soirée ba lañ nekk, bëggul yàq soirée bi, moo tax dóorul waaji, deful dara.
Mais moom lan la dafa bëggoon traversé dem yéeg si kaw seen Waly wala lan la?
moom Déedéet, moom dafa taxawoon foofu, moom traversé wul pour yéeg de. Foofu noonu boo seetloo soirée boobu bu ko Waly Seck di way, gis nga foofu la taxaw di fecc. Moom fa la taxawoon dem di bégal xolam, après ñibbi. Mais nit ñi ñoo xamul. Sécurité bi tamit lu mu def dafa ñaaw. Da ngay xam ne kii référence la. Boo gisee Ada Fass ñëw, da ngay war a xam ne kii référence la, àdduna ñëpp a ko bëgg. Kon bu ñëwee taxaw di fecc, da nga ko war a mën a bàyyi mu fecc. Loolu rek la, loolu rek. Mais bu nekkoon da doon jéem a yéeg sax si kaw seen di forcer pour yéeg sax, waaw nga wax sax, bu boobaa loo def sax amul problème. Mais Ada daa taxaw foofu noonu pour fecc, waa ji ne ko non, fii doo fi taxaw, affaire yooyu noonu, mu jékki-jékki dóor ko mbëkk. Problème bi loolu rek la, amul leneen.
Kan moo njëkk a dóor?
Maam Jogomaay moo mbëkk, maam Jogomaay moo mbëkk Ada Fass, moo taxaw jékki. Boo xoolee si vidéo yi, moom moo njëkk mbëkk Ada, ba tey dóorul Ada. Waly Seck moo ko jël, mais Waly tamit c'est le meilleur. Moom coow lu muy coow coow yëpp, dafa xool Ada na ko bàyyil, jékki-jékki mu talal loxo Ada, Mu xëcc Aada, Aada yéeg, fexe na ba jaarale Aada si ginnaaw te kenn xamul, kenn sibul, kenn gisul Aada. Loolu tamit def na geste bu rafet tamit, loolu geste professionnel, parce que bu la neexoon, bu ko neexoon mu taxaw di wax si Aada, bu ko neexoon mu taxaw di wax si Aada lu ñaaw, mais Aada doomam la. Aada doomam la. Aada boo ne ko dana la Wally Seck laa gën a bëgg si woykat yi, Wally Seck mooy woykatam.
Mais li gars yi di polémique loolu, est-ce que am na Aada dafa mandi moo tax muy di coow?
Déedéet, déedéet.
Xam nga Sénégalais gars yi dañuy wax te yéen a fa nekk.
Waaw, xam nga Sénégal gars yi war a bàyyi wax bi. Gars yi bu ñu gisee ku jékki-jékki ñàkk sax ñu ne daa suus wala daa am lu mu digal, nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi yooyu. Aada ku ko gis rek xam ne ni mu mel nii noonu lay mus a mel. Même buy dugg esaat kon Aada bi nga gis nii noonu ngay gis, moom nii la mus a mel ba ñu doon booy, moom nii la mel. Ada Fass moom nii la mel quoi, moom naturel nii la mel. Kon nag gars yi nañ bàyyi di yàq der naan dafa mandi wala dafa lii, nañ bàyyi loolu noonu. Fii ku nangul Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ñi di yàq deram yëpp, billaay wallaay taalaay, dëkkuñu fi. Ñi di yàq deram yëpp dëkkuñu fi, si ay yeneen dëkk yi lañuy dëkk. Yaa ma gën a xam, du ma wax sax ay tur, billaay wallaay, mais Yàlla moom la fi teg. Xale yi bëgg ko, maire yeeg paa yi, jigéen yi, ñëpp bëgg Aada. Loo wax ni la jël Jóob Sangomar. Kon kooku Yàlla suñu borom moo ko fi wàccee. Voilà, kon gars yi nañ bàyyi yàq der bi ñuy def, bàyyi yooyu yëpp, nañ bàyyi Aada mu nekk si jàmm. Man nag li may wax nag, man ak moom ñoo àndoon, du ma ko nëbbu, te boobu léegi ñaan moom Samba Suuna lay gis, man ak moom ñoo àndoon, mais jëluñu woon intention pour dem pour histoire, pour yàq soirée. Dafa demoon pour bégal xolam, mais dem na nag far lii fekk ko si. Mais nag lii nag nee ñu yee quoi, ñun sax ñoo dul demati sax ba yii sax di amati.
Waaw, loolu la gars yi di laajte ndax Aada heure boo tourné gis ko si soirée ak yooyu. Est-ce que jotul tamit Aada toog concentré wu ci làmb bu fekkee moom la bëgg?
Non, il est temps, il est temps. Man yow boo ko waxul sax moom xam na, man xam naa, il est temps. Aada chaque jour muy entraîné, gars yi ñooy nekk di wax rek, mais chaque jour, chaque jour, chaque matin muy salle. Man loolu maa ko mën a seede, parce que saa yi nekkee salle dañuy déggante, chaque matin muy entraîné. Mais gars yi ñoom bu ñu gisee lii rek, après si la ñuy profité di wax si, di wax lu la neex, ku nekk ku si nekk di la wax lu la saf. Nañ bàyyi yooyu noonu, wax yu ñaaw yi wax si doomu aadama yi di ko teg si waaw deru nit ki. Aada ku baax la, ku yaru la, ku yaru la, ku baax la. Ada Fass, barki Serigne Touba, ku baax la, ku yaru la.
Mais ñenn ñi dañ jàpp ni Ada Fass da leen di kokkali, parce que Ada boo ko teree ci lii, suba mu ngi ci leneen. Pourquoi? Lan la, lan mooy problème mu Ada tamit? Ada ba fi mu dëkk, waa Fass ñemeetuñu wax ak moom. Boo waxee ñu ne dañ ko bërgël, mais où est le problème? Lan la problème mu Ada Fass exact? Problème bi lan la?
Mais problème bi, xam nga problème boobu man mënu ma see wax. Xam la moo tax problème boobu mënu ma see wax? Aada, man ak moom lu ñu sekk nekkul sax ay cadre problème boobu noonu. Problème boobu ñoom seen biir la, ñoom waa Fass seen biir la. Su ma si wax, dama si wax lu rafet, du ma si wax lu ñaaw, parce que seen diggante ak waa Fass ñoom la. Man su ma si wax, dama si wax lu rafet, du ma si mus a wax lu ñaaw. Ak Serigne Touba, seen problème nag ñoom mun nañ ko fexe ba gérer ko. Aada nit la rek, Aada doomu aadama rek la. Mun ngeen ko woo wax ak moom. Nit ki boo waxee ak moom sax day dégg. Ñu bëri ñu naan Aada boo waxee ak moom du dégg, mais Aada day dégg. Boo waxee ak moom bilaay day dégg. Erreur rek, erreur la.
Mais est-ce que mun nañ dékku ci Ada chaque instant ak erreur, chaque instant xale la, chaque instant erreur, mais erreur, erreur, erreur su yàggee nag day mel ni da ngay ñaawalaate.
Waaw, loolu dëgg li nga wax noonu dëgg la, Doudou, li nga wax noonu dëgg la. Pourtant ñaawul, deful dara. C'est que ak fu jamono toll, moom lii da ko dafa yàgg nekk si moom. Moom lii dafa yàgg nekk si moom. Man mënu ma ko dindi, keneen ak keneen mënu ko dindi. Léegi moom bu demee ba toog ak boppam ak conscience tranquille am, dina xam lu baax, xam lu bon. Mais man mënu ma nekk naa ko Aada déedéet lii ak lii. Waa Fass, li ma leen bëgg a xamal, Aada seen doom la, Aada seen doom la. Parce que loo wax mu ne la man booy Fass laa. Aada booy waa Fass dañ laa bëgg Aada. Kon Aada yow, il est temps nag ñu jéem a xoolaat, trouver beneen solution, xool ba ay soirée yi sax ñu bàyyi ko, parce que saa yi demee soirée coow li di daan nii di keroog maa gis waa Fass ku si nekk am ay booy yi taxaw di saaga di wax. Mais dama leen booy yéen kii waroo leen ko tuutal, parce que kii yéen a bokk fu ngeen dëkk.
Mais parce que waa Fass dañ jàpp ne Ada Fass respecté wu leen.
Non, respecté leen sax, respecté na leen sax, respecté na leen. C'est que gars yi ñoo ko war a mën a comprendre rek. Mais instant yi ndax coow li fu mu toll nii, fu mu toll nii, man gëm naa ni Aada du nekkati si yooyu noonu. Waaw, xam naa loolu ngeen bëggoon dégg. Man gëm naa ni Aada du nekkati si yooyu noonu, parce que problème bi ba mu amee tak dama xëy suba teel Zarko kenn gënu ko bëgg Ada Fass.
Zarko.
Waaw, Zarko suba teel la ma woo. Dal sama kaw. Ne ma dégg naa yéen ñaar yéen a demoon soirée Ada Fass, affaire yi noonu wax. Mu ne ma wol ma Ada, li ngeen def nii man bugguma ngeen di def lii nii. Mu wax ma xamee ni kii tey am na lu ko metti, bu demee ba waxee nii rek am na lu ko metti. Kon man tamit am naa lu ma metti, damay nangu rek, damay nangu xamee ni erreur la rek, mais erreur bi nii dootul amaat. Xam ban erreur ay am, ñu dem jàpp mbër dóor ko mu daanu nii kese, loolu rek la.
Ok, jërëjëf Samba. Tambour majoru Zarko la, mbokk yi, moom lañ fi teewaloon. Keroog bi Ada Fass di xeex Vogue, ñoom ñaara àndoon, waaye gis ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Te defe naa ni nit lépp looy wax rek daf la war di wóor. Ndax kii kenn mënul wax xeex bi di nettali tax amul lu mu si xamul. C'est que moom la fa fekk. Samba, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel, bàyyi la nga tàggoog ñi la doon bàyyi xel.
Waaw Yow maa ngi lay béggee di béggee bii Pro Média.
Pro Média.
Télé bi moom bu ñu demee ba àdduna xam Yàlla ak télé bi la, bii Pro Média. Amuñu seen fay, fay ñu leen, joxuñu leen dara. Te fu ñu leen woo ngeen ñëw wuyu si. Di la ñaanal télé bii nii Yàlla doon site bu mag a mag a mag a mag. Si kàttanu Yàlla suñu borom, maa ngi koy ñaan si barke Serigne Babacar Sy wi gàmmu bii ñu jëm. Te gëm naa ni incha Allah ak buur géwél rek day dem ba si kanam.
Dafa leer.
Xam naa ko, jàmbaar la. Waaw, góor gu dëgër la. Waaw, góor gu dëgër la. Di nuyu nag waa diaspora bi, di nuyu gars yi yëpp. Di nuyu sama gars yi waa Maroc, ñoom Papa Bari Bari ak Zarko, maa leen di bëggee bu baax. Di leen di wax nag Gris Bordeaux nañu xaar le 12 janvier, le 12 janvier nañu xaar stade. Kon ni ko doon ñëwee rek ñëwee fa ak noonu. Waaw, Yàlla suñu borom may ñu ndam. Di bëggee Papa Bari Bari tam, Yàlla suñu borom may ko ndam bu baax. Di jaale nag suñu benn xarit, suñu frère Petit. Waaw, di ko ñaanal nag papaam, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Waaw, Yàlla na suuf sedd si kaw, mu doon suñu xarit, doon suñu waay. Waaw, affaire nag bañ ko déggee met nañu trop nag, mais suñu nit la, ñi mënoon ñàkk ñu koy bañ ko wax. Waaw, yow tamit di la bëggee bu baax, di bëggee nag Aline Badara Kébé. Waaw, Aline Badara Kébé maa koy sant bu baax. Ak Bouba Sim, sama promoteur bi.
Kenn du moom.
Waaw, ak Buuba moom, Buuba si moom lépp moom yow la. Buuba si yow lépp yow la, yow moom yow del wax amin rek, taalibe Serigne Babacar Sy. Buuba si.
Wallaay, ku baax waay, wallaay.
Waaw, di bëggee tamit Buuba tamit Séri Kiné. Waaw, Buuba Sim borom moto yi. Waaw, kooku moom aw ma fayam, du ma wax sax si moom, Yàlla baax na, moom xam na, man xam naa. Waaw, ñoo far yow.
Alaya biñ la fekk, Alaya Aline la de.
Waaw, fii yow sa waay ko moom.
Alaya Badara la de.
Al moom fii nii, al mooy rëbëtal fii, fii place am la de. Fii place am la de.
Ñoom Petit, ñoom Laas.
Waaw, fii.
ASC bi daa yaatu de.
ASC bi dafa yaatu.
Man ASC bi fii laa bokkoon, mais léegi dama bàyyi léegi.
Non, ASC bi sax ñuy génne daa bëri sax. Am koo xam ne dañ ko génne si ASC bi.
Xanaa vieux la.
Dañ ko supprimer.
Police la.
Non, xaw ma.
Non, police moom day dañ.
Woon waxuma tur de. Man waxuma tur de, dañ ko supprimer daal si.
Jaajëf Samba.
Yaa ma gën a xam.
Jaajëf.
Ok du.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.